Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax, te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Kon ñi ngi fi nga xam ne mooy jëmmi Lambarna, gannaaw bañ ko jëlee ca jësira bu métti boobu, dun bu métti boobu di Mayomba, léegi nag dañ ko indiwaat ci beneen jësira, ci beneen place, toxal ko. Place boobu moo tudd fa niti galwaaye nekkoon, te mooy foofee ci Lambarna, muy barab bu metti nga xam ne xasaayid yu bari wax naa la foofu la ko taalifee moom it ba tey. Bañ ko indee foofee ci Lambarna, mu jànkonte fa ak coono, sax na fa 3 at yu manqué tuuti, waaye 3 at yi yu manqué tuuti yam fa am noonu yëpp, lu muy néew ak lu muy bëri bëri, dara doonutoon ak yitteem ak soxlaam lu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nettali na ci barab boobu mu nekkoon ci Lambarna xisa bu doy waar te métti lool, waaye te xar baaxe. Nee na ana saaban minhum ataani fi makkata bi wa bi yadihi sayfun isliitun yudawiruhu ala raxsi wa yaqulu li anta fulanun bismi, fa qultu naam, fa qaala ixsar minni fa inna jaddi kaana qataalan lil awliyaai fa ana ibnuhu, fa awmaxtu ilayhi bilqalami wantahartuhu ka anni astu alayhi ihlam bi annaka lasta bi jaddika alqataali wa ana lastu kaman kaana jadduka yaqtuluhum, fa urxidat faraisuhu wan xasama amaamal xalami. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na foofee mu nekkoon ci Lambarna, dafa am benn waxambaane wu ko mos a fekk fu mu doon bindee moom Sëñ Tuubaa, yor jaasit joo xam ne lum laal mu dagg, jël jaasit di ko windeel ci kaw bopp Sëñ Tuubaa, na ko ndax yow yaay diw mu ñuy wax? Nee na Sëñ Tuubaa nee na jaar ci sama tur, ma ne ko waaw man la de. Nee na waxambaane woowu yor jaasit di ko wëndeel sama kaw bopp bi ne ma wëttandiku ma, ndax sama maam mooy ki nga xam ne moo daan fekk wëlu yi di leen rey. Sama maam wëlu yi faatu yëpp moo leen rey. Waaw, moom rey wëlu yi rek moo ko taxoon a jóg. Daan ne man mii nag di wax ak yow di wëndeel jaasi sa kaw bopp bi, doo moom ju góor laa. Bi ma waxee loolu Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa dal di yóotu xalima gi rek, dal di ko junji, mel ni ku ko gëdd ba mel ni ku koy songo, ne ko ixlam bi annaka lasta bi jadikal xataali, yow doonoo sa maam ji daan rey wëlu yi, sa maam ja daan roy wëlu yi, yow doonoo ko. Te wa ana lastu kaman kaana jadduka yaqtuluhum, wëlu yi nga xam ne ñoom la sa maam daan rey, man meluma ni wëlu yooyu. Waa ji dal di lox ba ay palanqam muy sëdditam, nit ki bu tiitee ni muy yëngutoo di raf-rafi. Nee na waa ji lox ba sànni jaase ji, dal di daw ngir junj ko Sëñ Tuubaa junj xalima gi rek, ci la dal di daw. Xam nga dafa ñëw tikk jaasit ju ñaw di ko wëndeel ci kaw bopp Sëñ Tuubaa bi, naan ko moytu ma yow Ahmadou Bamba, moytu ma, man mii di la wax moytu ma, sama maam moo daan rey wëlu yi. Sëñ Tuubaa tontu ko ñaari baat yu am solo. Sëñ Tuubaa da ko tontu ñaari baat yu am solo, dana ko bi annaka lasta bi jadikal xataali, yow doonoo sa maam ji daan rey wëlu yi, te wa ana lastu kaman kaana jaddu ko yaxtuluhum, wëlu yi nga xam ne sa maam moom la daan rey, man doonuma wëlu yooyu. Waa ji dal di lox ba sànni jaasit ja. Foofu itam ci Lambarna bi nga xamee ne moom sëriñ bi yóbbu nañ ko ci benn dun muy barab bu xat. Nee na am na ci bis boo xam ne seen capitaine bi da doon ñëw, ñi war koo ganale di ko séntu, di ko fuglu heure bu ne ñu taxaw ñoom soldaar si di ko séntu, di seetal yoon yi, di ko bale ngir màggal ko rek. Xam nga lu mel ni président tey buy ñëw fenn rek dañ koy tertu di ko tàccu yu mel noonu, di bale mbedd yi ngir jublu ko màggal, jox ko cëru président. Nee na am na bis boo xam ne nag maa ngi nekk ci ñoom, maa ngi nekk foofu ca Lambarna. Am bis boo xam ne dañuy samp seen drapeau yi ci yoon wi, di setal yoon wi ngir lan? Dafa am seen capitaine boo war a ñëw. Nee na capitaine boobu nag bi mu ñëwee nangutu jaar ca armée ba, ca soldaar ya, nangu faa jaar déedéet. Nee na bi mu wàccee ci boto bi dafa laajte waaw fan la Ahmadou Bamba nekk? Ñu ne ko moom de fee mooy néegam. Nee na waa ji di dox ba yegsi ci man, nuyu ma, jaar ci sama tur, màggal ma. Nee na man it ma jox ko loxo ñi saafuwante.
Nee na bi ma joxee loxo ñiy saafuwante, ma tàllal ko sama loxo rek, am waxi Yàlla ju bay ko ci kaw asamaan. Nee na dafa mel ni xeeru dënn wu daanu bay ko ci kaw asamaan. Ne ma yaa ayyuhal lazina amanu innamal musrikuuna najisun. Yéen ñu gëm ñi, na ngeen xam ne bokkaalikati Yàlla yi sobe lañ. Nee na ci laa gën di sama xel ci la muuru, ma dal di wëlbati sama loxo rek, fekk ba maa ngi ko joxoon loxo, ci laa mel ni ku fekk sama loxo génne ko. Ngir Yàlla bëggul mooy nayoon toog moom te ab yéeféer la, te yéeféer yi sobe lañ. Nee na ci laa dindi sama loxo dindi bu tar. Nee na bi ma ko dindee nag, capitaine bi ci boppam loolu jaaxul ko, mu taxaw di ko xalaat, waaw kii lan laa ko def? Te man xam naa ne bañu ma ko, lan laa ko war a def? Lan moom laa ko war a def ba ma koy jox loxo muy fiq loxom te dindi loxom, te man dama ko doon nuyu rek. Nee na Sëñ Tuubaa nee na booba nag maa ngi bind ca sansa nag. Léegi capitaine bi comme loolu métti na ko, waaye ma ngi koy xalaat lan lay war a doon. Ba mu demee ba jékki nag la yónni ku koy jottali, muy interprète am bi, ki koy jottali na ko demal ci Sëñ Tuubaa. Soo demee nag na nga ko nuyu, wax ko ay wax yu bari, na ko boo demee na ma ko laajal, waaye nag boo yeggee moom na nga ko nuyu. Ki koy jottali muy interprète am bi, bi mu ñëwee nuyu Sëñ Tuubaa, na ko ah capitaine bi de mi ngi lay nuyu, waaye nag nee na moom bañut la de, ah bu ko jàppal benn mer, moom bañut la, te itam bokkut ci ñi la mere, ñi la bañ bokk ko, bokkut ci ñi la bañ, te itam bokkut ci ñi nga xam ne ñoo tax ba nga tumuranke fii ci Gabon, bokkut ci. Daal dina ko su mënoon sax ko noon wallahi léegi lañ lay delloo nga ñibbiwaat sa dëkk. Daal dina ko capitaine bi de nee na li tax bi mu ñëwee nangutu jaar ci armée ba, waaye dafa ñëw rek njëkk lay nuyu. Dafa am say mbokk yi nekk Sénégal ku ko wax say mbir, koo xam ne ku ko sopp la. Na ko boo demee nag ma jottalil sama nuyoo ci Sëñ Touba. Moo tax bi mu wàccee rek mu dëgmal sëriñ bi, ñëw ci sëriñ bi ngir nuyu ko. Dafa am ku ko yóbbanti woon ak nuyu ci sëriñ bi. Moo tax bi mu ñëwee rek mu jaar ci sëriñ bi nuyu ko. Bi mu joxantee loxo sëriñ bi, sëriñ bi dindi ak loxom. Fekk ba waxi Yàlla ji la dégg, mu ne ko yaa Yàlla si am na inal musu ko nañ sun. Sëriñ bi nangutul ko jox loxo ngir Yàlla waxante nag moom na ko bu ko jox loxo kooku ab sobe la. Waaye nag capitaine bi wax interprète bi mooy ki koy jottali wax na ko boo demee na ko li tax yépp ma ñëw di ko nuyu lii rek la. Dafa am ku ma am mbokk mu baax mu nekk Sénégal moo xam ne daane ma boo ñëwee na nga jaar ci moom jottali ma ko sama nuyu, na ko maa ngi koy nuyu. Lii rek moo tax ma ñëw di ko nuyu, waaye leneen taxul. Ba tey Sëñ Tuubaa wax kay jottalil capitaine ba muy interprète am bi na ko boo demee nga ne ko rocc gi ma rocc sama loxo ci biir ba ñuy nuyoonte nee na def ma ko ngir bañ ko. Interprète am ba mu demee wax ko capitaine ba, capitaine ba amul benn soppeeku. Léegi nag mer mam meroon yëpp féex na. Ba mu demee ba dal nag, nga xam ne capitaine bi dal na, Sëñ Tuubaa dal na. Léegi nag suñu borom waxanteeg Sëñ Tuubaa na ko teral ko. Sëñ Tuubaa nee na booba nag maa ngi yor mbuus goo xam ne mburoo ci nekk mu jaxase suukar moo xam ne mu neex la. Nee na ma seet kenn yónni ko na ko demal nga joxal ma ko capitaine ba. Nee na bañ demee nag ba ma yónnee waa jooju mburu meeg suukar miñ jaxase nga xam ne lu neex la, lu ngeen bëgg la. Nee na waa ji ba mu demee nag dox sama yónnenti ba noppi jox ko capitaine ba. Nee na capitaine bi sawar ci sant samay jëf, lu ma def mu sant ko, mu neex ko lool. Moom lay nettali ne xiila li akrimhu, suñu borom moo ne ma teral ko. Foo fekk booba wa kaana hindi haddulun min xubsihumul maxluuti bi sukkari fii xaayatil xalaawati. Fekk booba man Sëñ Tuubaa nekkoon na ci man li nga xam ne mooy mbuus goo xam ne dañ cee def mburu ak suukar jaxasante ko ba mu neex. Nee na fa arsalahu ilayhi, ma yónni ko ca waaja, fa fariha bihi, mu bég ca, wa sakara lii sax yi, mu sant sama jëf ji ma ko defal. Sëñ Tuubaa teg ci na wa mislu haasa la waqaxa mi man yushiru sajaatan takallufan la darahu salika walakin la darara maha isni falhamdulillahi. Sëñ Tuubaa ne lii dal ma, lii su fekkoon ne dafa bàyyi ko ci koo xam ne day fiiñal ak jàmbaaraan rek, nee na konoon lii dal ma walaay konoon du ma jig, waaye li ma def lépp ndigalug Yàlla la. Bi ma roccee sama loxo biñ nuyuwante ma rocc sama loxo te booba waxi Yàlla laa dégg, ndigal la. Bi ma koy teral itam ndigalug Yàlla la. Nee na su fekkoon dama koo def ci kaw sama coobare rek ngir di wane sama njàmbaar ca waaja, Nee na konoon du ma jig. Waaye ne ndigal li ma am ci Yàlla moo tax ma sant Yàlla. Ci la dal di wax benn bayit boo xam ne ki ko waxoon mooy Abdullah ibnu Salim. Waaw, Abdullah ibnu Anbal mooy wa muxtadin murtadin aswaaba isati yaqtaalu bayna qabaihi wa sunnaari. Waaye tamsi ulufu ulufin taxta sarwati lam yuxna qattu bi binaahihi wa ammaara ansaltumohu hadida sulli munkasiran bi sayfi nasrin hadidin nasli battaara. Waaye nag nasrun minallahi lil abdil qadimi bihi saarat junuudu nasaarahu ka ansaarihi. Law baaxa bi sirri abda lil wara ajaban lakin ma sadro qabrun li asraari. Abdullah ibn Anbal da doon tagg Sëñ Tuubaa dane bëri na ku jalgati koo xam ne dafa làmbaayoo malaanu yëg boppam, malaanu yëg boppam moom la làmbaayoo. Di puukuriwu ci diggante ñaari mbubu yam sol ak sintir gam takk. Nasaraan si lay wax. Nee na bëri na nasaraan boo xam ne la ñuy xàmmee ne am nasaraan la mooy mbubu yu muy sol. Xam nga mbubu yooyu ñuy sol ak sintur yi ñuy takkaayoo. Nee na bëri na nasaraan bu mel noonu nag Sëñ Tuubaa ko wàcc. Bëri na nasaraan bu mel noonu heure bu ne mu ngi yilif ay junne ñii wëy ci waawam di wëy ci déedéet ci déedéetam. Lu mu ne def leen rek la mbooloo mi di def. Nee na bëri na nasaraan bu mel noonu te jëmmi nasaraan ba kenn mosu koo wax defal, kenn mosu koo wax bàyyil. Nee na bëri na ku mel noonu nag Sëñ Tuubaa moo ko wàcce mu torox ci jaasum ndimbal, ci jaasum ndimbal gu ko Yàlla defal. Bëri na ku mel noonu Yàlla moo ko ko tàggatal mu toroxal ko. Koo xam ne day siinturu ba mu baax, sol mbubam ba mu baax di nasaraanu. Bëri na ku mel noonu te yilif ay mbooloo nag te moom kenn mosu koo yilif. Nee na bëri na waaju mel noonu Sëñ Tuubaa moo ko toroxal. Daan ne ndimbal lu bàyyi ko ci Yàlla mu defal ko Sëñ Tuubaa. Nga xam ne mujj na sax ba soldaari tubaab yi lu ñuy jàggi-jàggi dañuy mujj doon ay ndimbal ci Sëñ Tuubaa di ko dimbali. Mu ne su fekkoon ne Sëñ Tuubaa doon na tuddkatub secret, nee na konoon dana feeñal lu yéeme ci mbindeef yi. Waaye nee na dënnam ba maanaam bàmmeel la ci denc secret. Nee na dënnam ba lu ci nekk du ko wax mukk. Waaye law baaxa bi siri abdalil wara ajaban lakin ma sadru qabrun li asraari. Kon gis nga foofee ca galwaa mu doon yoo xam ne mbokk yi yu keemaane la, waaye nag mbokk yi mu doon loo xam ne lu xat baax la, lépp buñ ko doon waxtaanee keemaan la. Waaye lii ñu ci waxtaanee jubluñ ci rek, liñ ci jublu rek jubluwaay bi mooy ñi mën a xam lu xewoon ci Mayomba lenn la ca xewoon ak la xewoon ca Lambarna lenn rek ñu xam ko ca. Waaye mën a sutu xam lépp, mën a sutu wax lépp. Sëñ Tuubaa na nag nee na keroog ba ma nekkee Lambarna 2 at ak genn wàll yooyu ma fa amoon, ba ma demee nag ba nga xamee ne nag la 11 novembre nee na ci laa waaj bisub samedi ci laa waaj nag takk sama bagage ngir ñibbi. Dal ne katabtu yow ma sabti xenda galwaa bax da jihaadiya wa firaqiyal balwaa. Daal de bind ne bind naa ci bisub samedi le 11 novembre ca galwaa laa bindee, ah ne sama jihaad jeex na, tàggoog naag balwaa yi, tàggoog naag balaa yépp, foofu laa ko bindee. Nee na bi may takk sama bagage yi nag ndeysaan noonu yaa ngi may ree, ñi ngi may ree, maa ngi leen di ree, ñi ngi may ree, maa ngi leen di ree. Luñ may ree mooy takk yi may takk sama bagage yi. Man it li ma leen di ree mooy xam naa ne bagage yi bu mu paree ñoo ko yeno. Kenn mostu gis lu mel noonu, kenn mostu gis lu mel noonu. Sëñ Tuubaa nee ne bi ma bindee katabtu yow ma sabte inda galwaa bax da jihaad ya wa firaaxil balwaa, di takk sama bagage yi ngir wàcc nag ak samay gaal yi ngir fës ni dellu Sénégal. Ah ndax booba jot na ndigal ci Yàlla ak yonent bi te noonu yi nee nañ ko léegi dañ lay delloo ci. Nee na may takk sama bagage yi, gars yi di ma ree rek, ma ni ma leen di ree. Lañ may reexee mooy takk may takk sama bagage yi, man it la ma leen di reexee mooy xam naa ne ñoo ko reeno. Nee na ñi nekk ba yàgg rek gis waa ahlu badar ñi ñëw di ma sargal ci ñibbi gi ma war a ñibbi. Ñoom ñëpp ñi ñëw def délégation ñëw, ñi ngi gis waa ahlu badar. Ñi laaj Sëñ Tuubaa ne ko waaw ñii ñëmu? Sëñ Tuubaa ne ko ñii samay ñoña. Waa ahlu badar la doon wax samay ñoña. Bi ko nasaraan si laaj dana ko waa ahlu badar ñii samay ñoña. Ñi ne ko kañ lañ ànd ak yow? Ba ma ànd, Sëriñ Tuubaa na leen ba ma ànd teg yéen rek laa ànd ak ñoom. Ñi laaj Sëriñ Tuubaa waaw mbaa jóguñ pour xeex ak ñun? Mbaa jóguñ pour xeex ak ñun? Kenn mosu gis lu mel noonu. Ñi ne ko nag kon dañ laa bëgg yenul sa gaal yi. Nasaraan ñoo la yëpp, nasaraan ñoo yenul Sëriñ Tuubaa bagaasam yi. Xam nga ña ko doon sonnal bi muy ñib si ñoo ko yenul ay bagaasam. Xam nga loolu kenn mosu koo gis. Xam nga fi ñu naroon yóbbu bagaas yi Madagascar, te barab bu sëri la. Sëriñ Tuubaa ne leen déedéet, Sénégal lañ ko yóbbu, ñoo yenu gaal yi indi Sénégal. Keroog bi gaal gi di yegg si Ndakaaru, boto bi bay gaar, maam Saliou Fall rakk maam Cheikh Fall moo ko njëkk yëg. Ndax li ko yëgal boobu ay tànkam dañoo métti diis gan laxasu, te saa su defaan loolu rek am na lu xew. Mu ne seetal leen ma ba xam boto bi daa ñëw. Bañ xoolee boto bi gis ne boto bi gaare ne kaske na ci wax Gis na ba boto bi kaske na ba noppi. Ñu ne ko ah Fall, boto bi de ñëw na, mu ngi safi ay bagage, nee nañu sëñ Tuubaa mi ngi ci biir boto bi. Mu ne jaaxaloon na ma parce que tey ak tey sama tànk yi dañuy laxasoo rek, te man maam Saliou Fall amul kenn ku mën a laxas samay tànk ku dul sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa rek ku Yàlla bind moo mën a laxas samay tànk. Moom moo njëkk yëg ni sëñ Tuubaa ñëw na Ndakaar laataa muy jàll Ndar bay dem Sono Seck, jaar ci barab yooyu ba keroog muy dem daar, ba keroog muy dem fa nga xam ne mooy Daar Salaam. Barab yooyu mu jaar yëpp ci tukki géej gi dem ñibbi, maam Saliou Fall rakki maam Cheikh Fall moo njëkk yëg ni sëñ Tuubaa ñëw na Ndakaar, te tànkam yu jaxasoo moo ko xamal. Mu ne sama tànk yi kenn mënu koo jaxase kuru sëñ Tuubaa. Kon ba sama tànk yi jaxasoo diis gan na laa xam ne sëñ Tuubaa wàcc na ci boto bi. Mu ngi ci biir boto bi ñëw na. Taraki maam Cheikh Fall rek la. Cheikh Fall kon mooy kan? Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy cappaacili gi, mooy seen sëriñ, mooy kan? Ay doomam mooy kan? Moo tax sëñ Tuubaa kéemaan la. Kenn du ko nattale ak kenn, kenn du ko nattale ak lenn, kenn du ko xiyaas ak kenn. Kon ñi déq jëm fi nga xam ne mooy jëmmi Maayomba. Nafa li xayrillahu fi Maayomba maa saa xalbiya wa ahlal janba. Am na ñuy jàng ba tey saaqa li xayrillahu fi Maayomba maa saa xalbiya wa ahlal jalba, waaye ñoom ñëpp buntu sant la rek, ñoo bokk benn maxnaa boo xam ne moom la ñuy peese. Su ko defee mu ne nafa dàq na li xayri mu jëm ci kurun man allahu Yàlla fii Maayomba ca biit Maayomba. Maa la nga xam ne saa a métti woon na, saa a naqari woon na xalbi sama xol. Li naqari xolu Sëñ Tuubaa moo xam naa ne moom lu koy war a jaral lool la. Mu ne wa ahla yëkkati na aljan ba wàll ya, sama wàll yëpp kawal na leen. Kon lii ba tey mi ngi ko doon waxee Maayomba bayit bii. Bi mu koy nettali mag ñi ci njaarim ci la bind bayit bi, waaye fekk Maayomba la xewee woon, ndax xew-xew yi xewoon ci tukki ba lay nettali mag ñi. Te Maayomba googu foofu la gën a yàgg, am na fa 5 at. Nee na 5 at laa sax foofu di woo nasaraan si ci wéetal Yàlla, ñi lànk seen nopp yi moo raw xeer ay doj, moo raw xeer aw doj. Loolu kem li tax mu nettali bayit boobu muy nafaali xayrillahu fi Maayomba maasa aqal bi waxlal janba, dafa am xisa bu fa xewoon ca Maayomba. Su ko defee ñu jéem la koy faram-fàcceel. Moo di ne sëriñ bi dafa fonkoon jaamu Yàlla lool, fonk itam taalif ay xasaayid jëmee ci Yàlla muy boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon benn takusaan foofu ci Maayomba, mu bañ a tooñ kenn, bañ itam kenn tooñ ko ngeen màndu gi nekkoon ci moom. Mu jël ñeenti bant samp ko ci buntu néegam di fa jullee ngir bañ nasaraan si nga xam ne ñoo fi romb ci kanamam ñi di fi jaar. Ndax xam ngeen ne sunu borom ne na yaa ayyuhal lazina amanu innamal musrikuuna najisun, yéen ñi gëm yéeféer ñi ay sobe lañ. Loolu kon waxi sunu borom jooju moo waraloon rek mu jël ay bant ngir bañ a tooñ kenn, bañ na ko ba ci buntu néegam la ko def. Kon xam ngeen ne kon xatalut kenn, te bant yi moo ko daggal bopp mu ñëw sampal ko boppam, kenn sampalut ko. Ah, capitaine bi gis bant yi daal di ñëw ca sens rek daani ko, buddi ko sànni na ko waaye buñ ñu xatal waaye sa jullikaay xajut fi, sa jullikaay bi xajut fi, fii kenn du fi pratiquer l'islam, ndax da ngaa bëgg a yàq suñu soldaar yow Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na ma noppi rek yor jikko ku lewet, tontu ma ko. Nee na ca sansa am benn waay boo xam ne Ndar la dëkkoon, ñu koy wax ndar ndar la, ñu koy wax yelli sëy. Ca la jóg ca sansa ñëw ne ko waaw yow kii dafa gën rek mer moom yelli sëy ngir li capitaine bi def Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa samp ñeenti bantam bëgg julli, capitaine ba ñëw buddi ko sànni. Yelli sëy yi ko mer ñëw wax capitaine bi ne ko waaw lan moo tax ngay daane jàkkam bi, te moom bañ na ko sax, ci buntu néegam la ko def, xatalut benn yoon, xatalut kenn, xatalut yoon, xatalut kenn. Attakat bi ne ko fii jàkk xewut fi, nii laa koy dama koy buddi sànni, fii jàkk xewut fa, kenn du fi pratique l'islam. Yelli sëy na ko dana ko def, dana fi pratique l'islam, dana fi samp ay bantam di fi julli, ndax yàqalut kenn, du yoonu kenn la yàqal, du kenn la yàqal. Capitaine bi ne ko du am, manto am. Ñoom ñaar ñi nekk fi di xuloo ba nit ñi dox seen diggante, tuuti koon ñu dóorante, nit ñi dox seen diggante. Sëñ Tuubaa nee na loola jullit tàkkusaan loon.
Waaye nee na diggante takkusaan ga ak timis ga ñoom ñaar ñi ngay xuloo rek, Yelli Sey ak capitaine ba ñi ngay xuloo rek. Te Yelli Sey boobu ci moom la bokkoon, ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéey foofee ca capitaine ba fa la bokkoon. Waaye ndar-ndar la woon, comme dafa béy koo Sénégal, Sénégal la dëkk. Léegi nag fii li fi indi rek mooy ak liggéey. Nee na Yelli Sey ak capitaine bi di xuloo rek. Nee na loolu yëpp maa ngi bind xasiida gi tudd rabbana axrijna min haazihil qaryati saalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Nee na xasida gi nga xam ne sëñ bi da ko tënkee loolu, defe naa ne firi woon nañ ko. Ñu ngi koy miinee raditu anil mawla taala lazi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Ku ko soxla firi woon nañ ko, xasida gu neex la. Nee na fekk nag sëñ Tuubaa ne li tax ma taarif xasida ko, bant yi ma sampoon sama buntu nekk ngir jullee fa bañ yéeféer yi ñi nga xam ne ñoo fay romb, bu ma jotee ak ñoom dara, bu ma leen tooñ, bu ma am ak ñoom benn affaire. Nee na bi ko capitaine bi dindee sànni ko nag, moo tax ma taalif xasida ak raditu anil mawla taala lazi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Gërëm naa sama borom mi nga xam ne moo defar sama xol, moo ma doyloo ca moom, waaye kaawteef ak tedd nga moom Yàlla mi nga xam ne mooy buur bu yare. Kon bayit boobu rek la may firnde mooy sëñ bi da ngay gis ne fu mu war a taxaw xeex, Yàlla day yebal ku ko xeex la. Xam nga defu ne waa ji capitaine bi sëñ Tuubaa la tooñ. Sëñ Tuubaa moo dagg ay bantam sampal ko boppam, boobu yélisee sax yëgul ko. Kon capitaine bi bu ko tooñee moom la waroon a jàppanteeg moom sëñ Tuubaa, waaye Yàlla yebal lal ko koo xam ne moo koy jàppal. Yàlla yebal lal ko koo xam ne moo koy jàppal muy ak yélisee. Kon fépp fu mu war a xeexee rek Yàlla da koy doyluloo ci boppam, ne ko Ahmadu bul xeex. Ci biir xasida gi yaa ngi dégg may wax ne xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin wa faaraxtu tadbiri bi dafa wal jalba. Génn naa ci ngëneelug Yàlla ci bépp neen, waaye tàggoog nag sama lijjantik bopp, moo xam lu ma war a joñ la wala lu ma war a ñoddi yëpp Yàlla moo ma koy defal. Kon bu war a joñ dara Yàlla moo koy puusal ci kàttanu nit, waaye bu war a ñoddi dara Yàlla moo koy ñoddal ci kàttanu nit. Lépp Yàlla day yebal nit ku ko defal moom Sëñ Tuubaa. Neen nag bi ma bindee xasida googu ba yegg ci 50eelu bayit bi, 50eelu bayit mooy lahuk tub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabihi wajxal bihi masjidi rahba. Da caa wax ne bindalal yonent bi Yàlla julli ak sëlmal moog waa këram ak saxaabaam ya. Waaye dafa ñaan lu am solo, mooy gannaaw bi nga xam ne sempi nañ bantam yooyu te mu naqari ko lool, ba yélisay ñëw di ko jàppale di xeexle di ko xeexle, dana yow Yàlla wàccal Yàlla nga def bii ci barkab yonent bi masjid yi sama jàkk ji nga xam ne dama ko samp, capitaine bi ñëw sempi ko, raxbaan na doon ay pénc ci fee nga xam ne mooy Sénégal. Nee na bi mu ñaanee Yàlla nag, comme fii ci Mayumba ab jàkk la fi bëgg, te sëñ Tuubaa mooy ki njëkk a woote l'islam foofu ci Gabon, moom rek xamoo keneen ku fa njëkk a woote sëñ Tuubaa l'islam ci Gabon. Mu ne ko Yàlla comme doo fay bëggoon def jàkk di fa julli ngir bañ a xatal kenn, bañ a tooñ kenn, moo tax ma def ko sama buntu néeg, xataluma yoonu kenn, xataluma kenn. Capitaine bi ñëw buddi ko sànni, maa ngi lay ñaan fee ma bee ko ci Sénégal, pénc muñ may askanale rek nañ fa taxawal jumaa. Defe naa doomi sëñ Tuubaa ku ci am ab pénc rek soorol yi ngay njëkk seen, doo seen tabax yi de, déedéet, soorol yi ngay njëkk seen bala ngaa seen dara. Boo demee Daaru Muxti, Daaru Salaam, foo mën a dem rek ci Daaru Xuddoos, foo mën a dem ci biir Touba rek da ngay gis ne tey xoolal Touba ñaata jàkk ñoo fa nekk, ñaata jumaa ñoo fa nekk, 100 jumaa lu teg, jàkk yi moom kenn xamul nuñ toll, te lépp dañuy xutba aljuma. Defe naa ne kon ñaan gi suñu borom nangul na ko. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana teg ci ne xiila lahu stujiba laka, nee na suñu borom dal di koy nangul. Bi mu ñaanee Yàlla na ko maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi nga def sama jàkk ji ñi buddi te neexul ma sa Sénégal, nga defal ma fa ay jàkk yoo xam ne fépp foo xam ne pénc la muñ may askanale rek sa maanaam juumaa na fa taxaw, sooreel nekk ca kaw ñëpp di ko gis. Nee na nag Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana suñu borom nangul ko ñaan ga foofu ci Mayumba ba muy ñaan rek la ko Yàlla nangul ñaan ga, na ko saw fa taraahu xawees nga koy gis. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dëggal wax ci sax, ndax man fekkee naa ko, ndax waxatara ay naahu gis na ko moom sëñ Tuubaa. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne wa huwa masjidu Jurbel wa Tuubaa, te mooy jàkk ak Jurbel, mooy jumaayi Jurbel ji rek ak jumaayi Tuubaa yi. Te wa huwa tawilatun hasinatun, ñaari jumaa yëpp bu ci nekk jumaa ji gudd la, waaye jumaa ju rafet la, jumaa ji taaru la. Mu ne lahaa taasirun kabirun fii dafi wal jalbi bi fadlillahi taala. Mu ne xasida gi di raditu anil mawla ci ku koy jàng, mu ne am na jeexit bu rëy bu ci nekk ci Yàlla nangul gi ko nangul sëñ Tuubaa, ci koo xam ne bëgg naa joñ dara, saa soo ko jàngee ànd ko ragal Yàlla, ànd ko sellal ko, suñu borom dana la dàqal la ngay ragal. Saa soo bëgg a ñoddi xéewal ak lu mën a doon, jàng ko jàng bu sell ànd ko ragal Yàlla, suñu borom dana la ñoddil xéewal ka. Ngir lan?
Ki bind xasida gi ci boppam bi mu koy taalif dafa àndatoon ragal Yàlla. Kon boo koy jëfandikoo itam yow da ngay ànd ak ragal Yàlla. Nee na nag Yelli Sëy moomee nga xam ne moo doon jàppale sëñ bi ci Mayomba. Xam nga léegi sëriñ bi ñib si na léegi nekkutoon Mayomba, léegi nag ñëw na njaarim. Ñëw na njaarim. Ndax bi mu ñëwee njaarim ci la teg xeer wa. Ci lañ tabax jumaa ji ba mu yegg. Xam nga sëñ bi li muy nekk ci géej gi boobu jumaay njaarim ji taxawagul, déedéet. Fàttalikul loolu. Bi mu ñëwee ba noppi ci lañ taxawal jumaay njaarim ji. Léegi nag bi mu ñëwee bañ tabax jumaa ji njaarim ji, dama koy talxes, bañ tabax jumaa ji njaarim ji ba noppi, Yelli Sëy dafa bay ko ca Mayomba, ca barab ba mu doon liggéey, ne man kat war na maa siyaara ji sëñ Tuubaa nemmeeku ko, ndax am na ab biskat ñoo bokkoon coono nekk fii. Neen mu ñëw siyaare ma ci njaarim gannaaw ba jumaa ji noppee. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mi nga xam ne mooy nettali xisa bi te moo bind Irwaaxu Nadim, nee na bi Yelli Sëy ñëwee moomee ci sëriñ bi siyaare ko, ñi waxtaan ba noppi, sëñ Tuubaa ne ma àndal ak Yelli Sëy nga yóbbu ko ci jumaa yi Jurbel ji mu nemmeeku ko. Nee na bañ demee ma dugal ko ci biir jumaa ji, ndeyjoor mu xool yiimu, càmmooy xool yéemu, penku xool yéemu, so xool yéemu, biti gi xool na ko yéemu, biir gi xool na ko yéemu. Fu mu mën di dem, fu mu mën a dem rek dal di yéemu ngir rafet nga rafet gi. Biñ xoolee ba noppi nag ma ne ko léegi nag nañ dem ci sëñ bi. Nee na bi ma ko yóbbee ci sëriñ bi, Yelli Sëy ñëw ba ci sëriñ bi, sëñ Tuubaa na ko ah naka nga gisee nag jumaa ji? Kayfa haasa wa ma kunta ra'ayta ayyuhal muqaatilu anni. Ak kerek ba ngay xeex, ba nga may xeexal ca Mayomba ngir sama bant bi nga xam ne capitaine bi daani woon na ko te dama koo sampoon ngir di julli. Naka la def ak mbaa fàttaliku nga kerek boobu ak bi jumaa ji, naka la def ak boobu? Yelli Sëy na ko subhanallah, dafa dal di tudd Yàlla ne laa munasabata baynahuma, yemewuñ sax, bii moo ko gën foofu, bii moo ko gën a rafet. Mu ne lii la ma ci Yàlla fayee nag kere ba nga may xeexle bi ma sampee sama bant ci tàkkusaan nga ngir bëgg julli, capitaine ba ñëw sempi ko na fii jàkk xewut fa, jàkk jii tey la ma ko Yàlla fayee. Nee nag ci laa jublu, ci la sëñ Tuubaa nettalil jëmmi Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak Yelli Sëy maanaam bayit wi na leen ba ma ne nafaa li xayrillaahu fi maa yomba maasa ak qalbi wa ahlal janba. Ba ma ne nafaa dàq na li xayri mu jëm ci ku du man allahu Yàlla fii maa yomba ca maa yomba maasa li nga xam ne moo métti woon moo naqari woon xal bi sama xol wa axlaa waaye yëkkati na aljanba li nga xam ne mooy samay wàll. Nee na maasa xal bi li naqari woon sama xol sëñ Tuubaa moo koy firi. Moo tax moo wax ne sëñ Tuubaa luy naqari xolam lu ne lu garaaw la, mooy la sëñ Abdou Lahad doon wax rek, man xam naa luy waral mer, waaye nag su ngeen gisee ma mer rek lu naqari Yàlla mer. Ah moo yey. Nee na maasa xal bi nag li naqaroon sama xol huwa naqaru saalikal masjidi, mooy capitaine bi mu ñëwee daane sama bant bi moo naqaroon sama xol. Wa ahlal janba, maanaam li ma jublu ci maxnaa wa ahlal janba, Yàlla yëkkati na samay wàll, mu ne huwa irtifaa'ul manaaraati, mooy suñu borom yëkkati gi ma yëkkatil soorool yi, sooroolu njaarim yi. Gis nga nee nañ sëñ Tuubaa bu daan nettali bayit bi daraan yëkkati ñaari baaraamam ca kaw di ko ndamoo di ko bàkkoo. Kon moom mostu bëgg lu dul jàkk ak soorool yëkkati ko, ñëpp di ko gis. Daan na wax ne ab dëkk de boo fay dugg néegu Yàlla bi nga war a njëkk seen soorool ya. Waaye xoolal fu ne ni nit ñi nuñ sàggane tabax seen kër yi bañ rafet, te néegu Yàlla bi wala xettali ëllëg yóbbu la aljana yaa ngi ko bàyyi mu màgg, nangoo koo yeesal, nangoo cee def sa ñaq. Te say kër moom nu nga bëgg mu mel, heure bu ne yaa ngi bëgg sa kër gën a rafet ci dëkk bi, nga bàyyi jumaa ji. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Kon li muy sante Yàlla ci Yàlla yëkkati gi mu ko yëkkatil wàllam mooy irtifaa'ul manaaraati, sooral njaare mi. Te booba bi muy wax li bi muy wax yi li sëy li booba jumaa yi booba Tuubaa moom tabaxaguñ jumaa ja, ndax jumaa yi Tuubaa moom ci gannaawam la am, bu dee njaarim nag moom ci kanamam la aw, ci kanamam ci lañ ko tabax ci kanamam, ndax fekkee na ko moo teg xeeroo moo def lépp moom sëriñ bi. Lii kon doon loo xam ne xissa bu yiimi la ci ni ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana indi. Waaye léegi da caa teg beneen xissa bu ma yéem. Bant ya nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa sampoon ca julleekaayam ba, capitaine ba sempi ko buddi ko sànni. Dafa amoon kenn koo xam ne ca ñoom la bokkoon, léegi ñëw di reetaan sëriñ bi ci loolu. Jël benn bant ci bant yooyu rek dem def ko ci wanagu tuurekaay ndoxam. Man wanagu wa nga xam ne fa lay sangoo, wanagu tuurekaay ndoxam. Jël bant ba di ñaawal sëñ bi di ko yëji dem samp ko fa.
Nee ne amul tuuti rek mu soxla dem wana lu mel ni tuur ndox, aajo woon na daal wana wa. Soo ko doon misaal nga ne dafa fekk ci ëtt bi rek benn satalay ndox rek, ndeke satala ga lam def mooy ndox mu tàng jit te xamut ko, ndeke moom jël na satala rek dem. Ba mu demee ba ci wana wa dal di tuur ndox ba noppi jël satala ga maanaam di weesu. Keemaan la. Nee nañ mu jël ndox mi tàng mi rek dal di koy sotti ca sacré ya, ndeke moom xamutoon ndox mu tàng la. Moo tax ñu bëgg nit ki buy dem wana bu fekkee satala gi ci ëtt bi na dippi satala yi xool ba xam ndox mu tilim la ak nangam la, ndax lu ni mën na cee nekk. Ndax waa ji lu tax dafa ko mu jarab mooy nattut ko ba xam ndox mu sedd la wala mu tàng la. Fekk boobu ndox mu tàng jir la, moom mu jël ko rek te yëgul ko, xamul ci dara, ndax defal ko mu jarab mooy nattut ko. Ba mu demee tuur ndox ba noppi rek jël ndox ma sotti ko ci kaw awraam ya. Allahu akbar. Dafa dal di yuuxu ba fu baatam yem ba mu ko defee na ko yaa sayxu adrik nii, dabaatal ma sa yërmande. Xam ne nag loolu mbugal mu bàyyi ko ci sëriñ bi la, tooñ gi mu tooñ sëriñ bi mooy bant bi mu jël samp ko ci biir wanam bi ba muy dem di tuur ndox suñu borom nattu ko loolu. Mu ne ko yaa sayxu adrik nii, dabaatal ma sa yërmande, boo ma dabaaltu sa yërmande danaa ala ko, ala ko naa. Ndax lam dikkoon nag mu dal di ko sànni fu sëri, dal di jël loxom ba dugal ko ci biir xawram ba ngir ndox mu tàng mam ci sotti, di dal di yuuxu ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko faxal ila sabrun wa xawlu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, muñal rek, lii de dogalub Yàlla, muñal rek te dellu ci Yàlla. Xam nga loolu kéemaan la. Ah, moo tax sëñ Tuubaa daal jëflante nag tubaab bi pexe mu ne defal nañ ko ko, waaye suñ ko defee rek wallahi Yàlla war leen ko ci saasa. Gis nga kii moom ñaawal rek la ko doon def, ñaawal, jël bant ba rek, bant ba capitaine ba sànni woon ba noppi ñëw samp ko ci biir wan wi muy tuuree ndox. Ba mu bëgg a tuur ndox jël satala ga dem ci wanoo ne mu ngay tuur ndox rek, ndeke ndox mu tàng moo nekk ci satala ga. Mu jël ndox mu tàng rek sotti ko ci ay xawram, fa la yuuxu rek dal di tëb na ko sëñ bi xettali ma, xettali ma, xettali ma, xettali ma, alako naa, dal di sànni ndab la fa sëri. Yuuxu yuuxu wax ne foo ko natt weesu na ko, jël loxo ba noppi dóor ko ci biir ay tuwayam di yuuxu ñëw ci sëriñ bi. Sëñ bi naan ko muñal tey wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mooy kéemaan la. Seet sëñ Tuubaa moo tax ku koy noonoo ku ne day mel ni kon xamoo ci loo nekk. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba ci jamono yi noonu rek la mel nag. Képp kuy noonoo sëñ Tuubaa da nga wéet ak sa njaganaay di ko waxtaan ak sa bopp ne man ki ma noonee nii kat gis naa li ma ci Yàlla di wan. Kon nag wal ayaasu billah, man aadaani waliyan faqad asantoo bil harbi. Suñu borom nee na ku noonee samay wëlu déclaré nga ak man ak xare. Foofe ci bàyyi mba ba tey foofu am na fa 5 at. Sëñ Tuubaa ne ni jant bi ne dang, ñëpp xam ne ab jant la te ñëpp xam ne jant bi moo leen leeral. Foofee ca Mayumba laa melee ni jant, sama daraja ci la yëkkati ko, samay njëriñ ci la bëree. Foofee ca Mayumba nee na am naa fa 5 at di woo ñi nga xam ne mooy musrikoon yi, ñi lànk seen noppi tëx ba mel ni ay doj. Diir boobu ma nekk ci Mayumba te muy 5 at. Te xam ngeen Mayumba ci la bindee xasida gu mel ni ay jaalibatu maraaxib ak xasida gi ñu doon waxtaane léegi te mooy raditu anil mawla li rabbin xafuurin xadaayiqul fadailu mawaahibu nafia yaa xayra dayfi yaa sal busaaraati ak yu bari bari yoo xam ne tey boo ko doon lim lu mel ni wasila turbon boo ko doon lim du jeex. Foofu ci Mayumba la ko liggéey. Kon diir boobu taalif na fi taalif yoo xam ne kenn mostu gis taalif yu mel noonu ci rafetaay ak bari njëriñ, te lépp taalif yooyu yépp dañoo jëm ci Yàlla ak ci diiney islam. Amul benn boo xam ne génn na Yàlla ak diiney islam. Taalif yépp dañoo jëm ci Yàlla ak yonent bi ak diiney islam. Te taalif yoo xam ne kenn mostu gis taalif yu mel noonu ci ak rafetaay ak bari njëriñ yépp ci diir boobu mu nekkoon ci Mayumba te muy 5 at. 5 at yooyu mu nekkoon fii ñi di ko jàllale, léegi ñu jëlee ko ci jasira bi yóbbuwaat ko ci jasira bee, lépp ci diir boobu ci la ko fa sun borom subhanahu wa ta'ala dal di may loolu, defal ko ak tawfiq. Foofee ci Mayumba ba tey, wa fi saahili baxri tilka al jasirati waqaftu murtajilan muqaatiban lil baxri. Benn bis dafa taxaw ci tefesu géej gi. Bi mu taxawee ci tefesu géej gi dal di taxaw def lu ñuy wax jori. Jori mooy ku jékki-jékki ba yàgg wax wax joo xam ne da nga jékki rek wax ko, waaye amut fenn foo ko toxalee wala ku la wax wax ko. Dafa jékki-jékki rek ne lies xat bi kaw nii abuda man yaxfiru sanba wa kaw nii qadibal Mustafa baxru Mayumba. Ee yow géejug Mayumba ga, yow géejug Mayumba gi, nag ma seedal man Sëñ Tuubaa ne jaamab Yàlla laa buy jaamu Yàlla, liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa, waaye ni ma nekkee jaamab Yàlla mi nga xam ne mooy ki ma jéggal samay bàkkaar, Noonu laa doonee liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Na ma ko seedal yow géejug Mayomba. Waaye walis xab bi an nii laa udaahinu musrikan, ba léegi géej gi lay waxat de. Xam nga ñun mënuñoo wax ak géej. Qalilan xabiban lil la si karamal janba. Na nga ma seedeel ne man du ma nooyal samay wax mukk, du ma nooyal mukk samay mbir di ko jëmee ci bokkaalikati Yàlla yi. Al mudahanatu mooy koo xam ne dafa woyofal diinam ba dem di topp bëgg-bëgg tubaab yi, te bëgg-bëgg tubaab yi mooy li naqari Yàlla. Loolu bëgguñ ko. Nit ki wartu woyofal diinam ba tax muy mooy Yàlla ci lu ko jarul. Mu ne ko ndax ma ko seedeel ne du ma ko def ak yéeféer yi muy musrikoon yi, bokkaalikati Yàlla yi. Seedeel ma ba tey yow géej gi, xaritub Yàlla laa, soppeeb Yàlla la ma mi nga xam ne soppeeb Yàlla laa mi nga xam ne moo yëkkati samay wàll, teral samay wàll yëpp. Waaye yow ba tey yow géej gi, ayaa baxru wahid laa tusallis fa rabbuna taala adi taslisi akrim bihi rabba. Yow géej gi, wéetalal sa borom, bul ko ñetteel. Maa ngi wax ak yow de, ndax borom bi ma bind moo la bind. Borom boobu jomb na di am ñett, kenn rek la, na nga ko wéetal. Kaawteef ak tedd nga borom boobu nga xam ne moo ma bind bind la, borom boobu mooy kiy yare, mooy kiy defere. Kon nag yarul yow géej gi di jaamu sa borom subhanahu wa taala. Moo tax bayit bi ci topp moo koy firi. Yarul googee mu wax géej gi, bayit bi ci topp moo koy firi. Mooy lan? Fa kun zaltirabin musbidan min maqafatin min allahi wasxat annani abduhu sabba. Yow géej gi, nekkal di baj-baj yi, di aji fuur ngir ragal sa borom, ta nga seedeel ma ne man sëñ Tuubaa jaamab Yàlla laa, di ab soppeeb borom bi subhanahu wa taala. Géej gi commencé di sabbal boromam, di tudd Yàlla ngir wax gi nga xam ne sëñ Tuubaa waxoon na ko moom, ngir wax ji nga xam ne sëñ Tuubaa waxoon na ko moom. Kon loolu yépp mu defee ko ci biir dëkk bu tedd boobu nga xam ne foofu nga xam ne mooy barab boobee di barabu Mayomba ba, di barab boo xam ne lu ne daj na ko fa. Boole nañ ko faak 13 ñoo xam ne dañ koy tiire ay bal fetal ci benn guddi gu lëndëm. Dañ ko takk ci garab. Biñ ko takkee ci garab ba noppi bam teeng, takk ay cëram yépp nga xam ne du rëcc, te buñ koy bëgg a fetal du daw dajeek ñoom. Ñu ne ko ndax ñi takk sa bëri? Mu ne jaru ko de, matu ko. Ñi bàyyi bëri noo takk jëmm jëpp. 13 nit, kenn ku nekk sox bala fetal. Ñi ne leen nag kenn ku nekk kii day dàkki bëtum ndeyjoor bi, kii bu càmmooy bi, kii noppam ndeyjoor bi, kii noppam càmmooy bi, kii kaw bopp ba, fenn fu nekk ci cër yi, kenn ku nekk ñi dàkk loolu fenn. Nga xam ne tey buñ ne lu mel ni ñu ne 5 4 3 2 1, bal yëpp dajeeg ndoor. Bi capitaine bi signé, gaa yëpp dóoree bal seen bal yi ndoor. Waaye kenn ku nekk bal ba nga dóor, bal bi mooy dëpp dal sa kaw, nga daanu ñàkk sa bakkan. Sëñ Tuubaa jël xalima gën a cas waxabalil wahaabu fii sulaasa maa yox julu xasrata wasalaasa. Yàlla muy may waa kon bi may na ma ci bisu talaata loo xam ne gàccal na 13 yi, 13 yi gàccal na leen. Te mooy fetal gi ñu ko naroon a fetal, te kenn ku nekk bi nga soxee sa bal ba tiire, bal bi moo dëpp dal sa kaw. Sëñ Tuubaa jël xalimaam nga bind bayit boobu waxabalil waxaabu fii sulaasa, te ci bisu talaata ci la xewoon, maa yox julul xasrata wa salaasa. Nee na bi ma paree, Rasulullah daf maa dar ne ma may naa la lu toll ni pepp suuf yi, pepp suuf yi may naa la ko, ak lu toll ni niir yi may naa la ko. Sëñ Tuubaa ne ko soxla naa lu ëpp lool. Rasulullah ne ko kon yow kat fokk moo yóbbale ci borom maa indakum yan fa du ma indallahi baqin. Yàlla ma nga xam ne la nekk fa moom du jeex mukk, te mbindeef lu nekk ci ñoom yëpp day jeex, kon nag fokk moo yóbbale foofu. Dalani yàllaahu ala muhammadi wa xaadani muhammadin li samadi. Kon gis nga ni itam loolu def nañ ko. Gis nga itam waxoon naa la pour biñ dugaloon Samori foofu lañ ko dugaloon, te Samori dañ ko faa dugal rek ndeysaan mu ñàkk bakkanam. Wallahi faatun wu ñaaw moom la def. Waaye biñ fa dugalee sëñ Tuubaa fa ñu dugaloon Samori, sëñ Tuubaa nee ne yëguma ne ab tàngoor la, waaye xam nga li may xamal ne pour bi dafa tàng muy bind bu ma bind rek day gaaw fendi. Xam nga tey bind mën nga koo bind toog 10 minutes wala 20 minutes, mbind mi xaw a mel ne lu fendeeku, wala nga teg ko ci naaju mu xaw a fendeeku. Waaye sëñ Tuubaa nee ne bind bu ma bind rek day fendeeku, ci laa xam ne fii pour la, moo ma xamal ne pour la, waaye na taxut pour man maa lor. Waaye li may xamal ne moom tàng tàng na rek moom pour la, maanaam bind gaaw a fendeeku bind moo ma koy xamal, gaaw a fendeeku bind bi rek moo may xamal. Nga xam ne kon natt yooyu nga xam ne sëriñ bi jànkuwante na ko, te muy natt yoo xam ne benn bu ci nekk natt yonentu la, benn wëlu yu attanut ko. Mooy natt yoo xam ne yonentu rek ko attan. Gis nga Ibrahima bañ ko dugalee safara wa, xam nga natt la waxoon yonentu ko, da ngay xam ne kon yonentu ko attan. Moo tax Ibrahima bañ ko dugalee safara ci la mucc.
Waaye gi nga Samori biñ ko fi dugalee comme du yonentu, ab wëliyu rek la, mën naa doon ab wëliyu, ci la ñàkk bakkanam ca sens. Foofee ci Mayumba itam mos nañ koo dugal ci mbedd moo xat, mbedd moo xam ne boo doon misaal dag naan ñaari nit buñ doon dajee fokk kenn ki dëpp ndax duñ mën a jaar ci mbedd mi ngir xataay. Ñi jël jëmmi nag boole kook sëñ bi, nag woo xam ne nagu kër la, boo ko doon nagu àll da nag yu ñuy yefal ci kër yi nga xam ne amul génn te dañ koy xontu saa su ne, te nag woo xam day ndëñe, day mbëkk, day gaañe. Ñi jël nag wi nag mu war a dajeeg sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa war a bay koo fii, nag wi war a bay koo fa la ñuy dajee. Ñoom ñëpp ñi taxaw di xool ana lan lay mbir mi di demee, am nag wi da koy mbëkk wala am sëñ bi day mucc. Ñoom ñëpp ñi ngi taxaw rek di xool ci mbedd mi, njorte ne nag wi ci boppam day daan sëriñ bi. Waaye sëriñ bi nee na bi ma nag wi jegee rek dafa mel ni lu yore ay laaf dal di naaw ci kaw jaww ji. Ba léegi naw yi kenn gisatut ko, ba léegi naw kenn gisatut ko. Wa atlaqu alayhi baqaratan aadiyatan qaala fi ibaratihi wa hum waaqiruuna ilayhi wasanu annaha tankabu alayya falama danat minni taarat ka anna laha albaqaratu yaskuruha naasimu baxlil xawaariq Abdullahi assalimu Ibnu anbal al xisa boobu mooy xisa bi nga xam ne defoon nañ ko ci Gabon, mooy jël nag woo xam ne nagu kër la boole koog moom ci benn mbedd, nag wi dajeeg moom, nag wi ba muy dajeeg sëñ bi ñu jàpp ne da koy mbëkk mu daanu, waaye ca ba léegi xaaroonu suufa koy nag wool moom ba tey jaww ji moom tairatan fil jawi te rafet lool ni nga xamee ne kenn gisatut ko. Maa sax gim fa sax dafa am benn barab bo soof ko mel dafa soofee bëgg a génn ci barab ba. Fa bi mujaradi waaye sëñ ba ma xamee ne Yàlla xirtali ci la sama xel na loolu yéen a ko fàggu ci seenu loxo. Man Yàlla du ma Yàlla teg ma muy ay sëm giñ sëm sëñ ba mag boo ñëpp Yàlla leen xirtal bi ñi di ko mat. Mooy wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat ay def ba Yàlla xirtal ay xorondong ci kaw asko lahu dor ma dal di am naflaay. Ba tey loolu Abdoulaye fii asamin yu lañu yoo xam ne dañu yu yaatu sànni leen ñu jëm ci sëñ bi nga xam ne la moo ko doon natt noonu rek la sëñ bi dal di dellu ci ba comme manut ci dara nag Yàllaa ko ci Mayomba yépp doo ko mën a allahu Yàlla fii maa xol te moo ko fay. Moo tax mu ne wa la moom Yàlla yëkkati soorooli jumaa ji njaarim ji nga xam ne suñu borom su jumaa ji moom rek lay te gis nga lim sekk di rax baa googu amul benn di ay tawaalif yoo xam ne yépp ay nasiha la luy jëm ci nasaraan si, waaye nasiha la buy jëm ci mbokki jullitam yépp mu leen di laabire di leen xamal ci waxtu woowee mu nekk ci waxtu tàng woowu lépp di leen xamal ne Yàlla rek mooy Yàlla. Ku jaamu ku dul Yàlla bis dana ñëw da nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Ku jaamu xut ku dul Yàlla bis dana ñëw ne da nga xam ne Yàlla rek Yàlla. Waaye ku jaamu Yàlla bis dana ñëw ba tey da nga xam ne Yàlla rek moo mën a fay. Heure bu ne rek muy xupp nasaraan si di leen wax ne moytu leen bokkaale yi ngeen di def, ndax bokkaale lu xaraama xaraam la, ndax suñu borom da ko tere. Ndax borom boobu nga xam ne kenn rek la, kenn waru koo bokkaale. Déedéet, kenn waru koo bokkaale, kenn képp la, amul kenn kum niroo, laysa kamislihi shay'un wa samiul basir. Kon bàyyi ko na ci barab boobu ñi war a dem fan, ñi ngi war a dem nag léegi Lambarna. Xam nga fii moom bi am na fa juróomi at. Mayomba nag dafa bëri ay xew-xew, ndax juróomi at la sëñ bi dafay yàgg. Suñu borom teg na ko fi natt wu ne, waaye nag moom it feeñal na fi xar baax bu ne diggante nasaraan si ak moom. Dafay yàgg parce que moom juróomi at la fi am. Daanaka xasida yu ëpp boo ko doon xool ci waxtu woowu la ko taalif, ndax waxtu woowu saa su xëyee bind rek mooy liggéeyam, bëccëg bind rek liggéeyam, guddi bind rek mooy liggéeyam, lépp di sant Yàlla, di ko tuubal, di wane ne dafa am bàkkaar yu mu def ba borom subhaanahu wa taala indi ko foofu. Léegi nag mu teg ci lan: lillahi qad wasaltu henda galwa wasaanani xamma yajurul balwa. Nee na xad wasaltu yeggee naa nag lillahi ca Yàlla dëgg-dëgg yegg, henda galwa fa galwa. Waaye moom Yàlla moom wasaanani ñoŋal na ma xamma yejjur wëlis lépp loo xam ne dana bijji albalwa ay tiis, albalwa ay balaa. Nee na nag barab yi yépp ba mu fiy jaar fekkutoon mu am al wusulu ilallahi, mu yegg ci borom bi subhanahu wa taala fekkutoon mu am ko. Waaye nee na bi ma yeggee ca galwaa rek ca laa am dëgg-dëgg nag ak yegg ca Yàlla, nga xam ne fu ne yegg naa ci Yàlla, sama diggante ak Yàlla kenn doxatut ca, kenn doxatut ca. Moo tax bi mu yeggee ci Yàlla rek gis na ne nga gis nag ci la commencé mbébét nag ñibi dellu Sénégal. Comme Yàlla la doon wut ci géej gi te am na Yàlla, léegi nag foo jàngate ci xasida yi rek ca làmbar na da ngay gis muy mbébét nag di dellu ci borom. Ndax xasida yi bari foo la ko taalifee, lu mel ni wala xëdd këram naa, lu mel ni xasida gu mel ni rub naa sukóor yi Ak yu ko niru yëpp foofu la leen taalifee ci barab bu tedd boobu. Foo gisee daanaka li ëpp muy mbébét ci tukki bi ñibbi, da ngay gis ne xasida ak Lambaréné ci lay bokk, ndax ma ngay mbébét ngir delluwaat Sénégal, ndax li ko indoon ci géej gi mooy Yàlla la doon wut te am na Yàlla. Comme Yàlla la doon wut te am na Yàlla nag, Yàlla la doon wéetal te am na Yàlla. Léegi nag mu ne naa dellu fa ma bekkoon di sama réew, te mooy Daaru Salaam ak Tuuba. Daxaani ila daari salaami lati biha unaajihi bi sikri la si tayyabal xalba, ci xasida ak raditu anil mawla taala la si rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Kon moo tax mu ne xat wasaltu egg naa lillahi ca Yàlla dëgg-dëgg yegg, xenda galwaa fa galwaa, xenda galwaa fa galwaa. Waaw, falaa yeggee ci Yàlla dëgg-dëgg Yàlla dëgg-dëgg ak yegg. Waaye wasaane ni ñoŋal na moom Yàlla amaa juru ci lépp loo xam ne dana bijj al balwaa ay balaa. Ba ma yeggee foofu ci la ma balaa yépp jeex ci man takk, Yàlla teggil ma mboolem nattu yeeg balaa yi foofee ca galwaa. Kon loolu mooy lillahi xad wasaltu inda galwa wasaana ni amaa yujurul balwa. Sëriñ bi nee na xad wasaltu yegg naa dëgg-dëgg yegg lillahi ca Yàlla muy sama borom xenda galwa fa galwa. Wasaana ni moom Yàlla aaral na ma boppam, ñoŋalal na ma boppam foofee ca galwa amaa yujur walis lépp loo xam ne dana bijj al balwa tiis ya, te mooy balaa ya, muy balaa ya nga xam ne dañoo tiis, loolu mooy al balwa. Kon moo ñu leeral ba tey ne balwaa moom galwaa googu muy wax ay nit lañ ñu fa nekkoon, ñoom lañ doon wax niti galwaa ña. Am na xasida gum koy nettali madaxatuhu xenda unaasi galwaa, tagg naa yonent bi fa ay niti galwaa, matxan kafaaniyal ada wal balwaa, tagg yoo xam ne moom a fegal noon yi ak seeni balaay. Kon day wane ne foofu la yeggee dëgg-dëgg dëgg-dëgg yegg. Gis nga xat wasaltu xatu tënqiix la, mooy dëgg-dëgg yegg bu koy def ci Yàlla ca galwaa la ko amee digganteem ak boromam. Balaa yi doon nañ ko daj, dana daj balaa ci barab bu nekk, doon na daj balaa, waaye dëgg-dëgg teggeeku balaa mu ngi xewee ca galwaa ca Lambarna. Kon yegg ci Yàlla ak teggeeku balwaa yépp foofu la xewee, ndax katabtu yow ma sabti xenda galwaa, xenda galwaa keemaan la bax na jihaad ya wa firaaxil balwaa. Bind naa ci bisu samedi la 11 novembre ca galwaa, gannaaw ba sama jihaad jeexee ma tàggoog balaa yi, ci laa bind ci bisu samedi ne ci laa war a dellu Sénégal. May takk sama bagage yi, tubaab yi di ma ree, ma leen di ree. Lañ may reexee mooy li may takk sama bagage yi. La ma leen di reexee mooy xam naa ne moos bu ma paree ñoo ko yeno. Kenn mostu gis lu mel noonu. Kon ñett yi dafa leeraloon muy iman ak islam ak ihsaan. Sëñ Tuubaa nee ne ni ko borom xam-xam yi dëppooyee di ko jàngale ci seeni téere yëpp, laataa may dem géej gi am naa ko. Loolu moom kenn weerantut ko. Yàlla daf maa fayee yeneen ñett yu wettee ñett yi moom, iman kese ak islam kese ak ihsaan kese. Yàlla daf maa fayee yeneen ñett. Ni ko borom xam-xam yi di saraaxee ci seeni téere ne lii mooy gëm Yàlla, lii mooy islam, lii mooy ihsaan, lépp martaba ma ci sëriñ si doon am ma gën a kawe amoon naa ko laata may dem ci géej gi, ñàkkuma koon. Waaye nee na dafa am loo xam ne dama koo ñàkkoon, moo tax mënumaa nelaw, fu ma toll damay fërfëri rek. Te nee na ñàkk ko am moo gën a tar ci man ñi may jam ab xeej wala di dog samay baaraam. Fekk kuy dund nga koy jam ab xeej wala nga dog baaraamam, mbokk yi loolu métti na. Te nee na ñàkk lii nag moo gën a métti loolu ci moom. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne wa huwa kamalul imaani allazi huwa al mahrifatu billahi, mooy matu gëm Yàlla, te mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Kon nit ki dana am imaan mais du xam Yàlla xaqa mahrifati, dëgg-dëgg xam. Moom nag lii ñàkk gi mu ko ñàkkoon muy xam Yàlla, nee ne da ko métti woon ba moo ko gën a métti sax ñi di ko dëbb ay xeej ak di dog ak baaraam. Ak lan? Wa kamalul islaami, ak matul islam. Te allasi huwa yaqinu, mooy yaqin, am yaqin gu wér sa diggante ak sa borom. Na la muy diggee lépp bu ëllëgee yomal xamee da nga ci jot, doo ci am. Xamal ni itam am yaqin ne Yàlla mooy raye, ku dee moo la rey, mais ku dund itam moo la dundal. Dama koo manqué woon, te manqué gi ma ko manqué woon, nee ne ñi may jam aw xeej di dog samay baaraam, manqué lii moo gën a métti ci ma. Kon moo ko woon a ñàkk, fokk mu dem ci tukki ba. Wa kamalul ihsaani ba tey allazi huwa al wusul ila llahi taala. Dama manqué woon ba tey ak ihsaan, te mooy ak yegg ca Yàlla, te lii ci Gabon la ko amee. Kon laata muy dem ci tukki ba amoon na iman, islam, ihsaan ni ko borom xam-xam yi di jàngale. Waaye nag fee ca Lambarna ca niti galwaaya fa la amee dëgg-dëgg dëgg al wusulu ilallah, yegg ca boromam ba kenn doxatu diggante ak borom subhanahu wa taala.
Sëñ Tuubaa teg ci ne ñett yi Yàlla fayee ma ñett yee muy iman ak islam ak ihsaan, ni ma ko amee woon daraja ja ca sëriñ si daan am amoon naa ko laata may dem ci géej gi. Ni ma Yàlla fayee nag gannaaw ba ma demee ci géej gi ba yegg ci Yàlla mooy ñett yi. Al imaanu te mooy allasi huwa mahrifatu billahi xaqa mahrifati, kamalul islam allasi huwa al yaqinu, kamalul ihsan allasi huwa al wusul ila llahi taala. Nee na wama niltu haasi salasati ila bi muqalatihim allati hiya sababun fi salabil iman. Nee na yii mënuma koon a am ñett yi lu dul ma jax sant tubaab yi, mu doon sabab boo xam ne manes na cee rinkee sax sama ngëm, waaye Yàlla fayee ma lii. Gis nga kon lillahi qad wasaltu inda galwa wasaana ni amma yajurul balwa. Kon galwa foofu la yeggee dëgg-dëgg yegg ca Yàlla, kenn doxul digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Waaye tàggoog balaa yi boo koy wax dëgg di ko waxtaanee fa Sëñ Tuubaa tàggoog balaa yi mooy barab bu tedd boobu di Lambaréné, te mooy ñaari at ak lu teg yam fa am, méttit bu ne dal na ko. Foofa sa Gabon gis nga mos naa julli benn yor-yor rek, benn yor-yor mos na koo julli bay ñaan boroomam am ñeewantu, tàllal ay loxoom, nasaraan bi ñëw na ko Yàlla ji ngay ñaan mu ngi nii, fekk boobu xaalis la jël dóor ko ci ngisi gi, na ko Yàlla ji ngay jaaw mu ngi nii, di ñaawal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jël xaalis ba rek dóor ko ko ci jë, tubaab ba xaaju. Kerek la mos a xaañ tubaab. Katabtu fil bahri anni laa amudu yadi ila nazara abidil ma'i wa tiini. Bind naa ci biir géej gi ne du ma tàllal sama loxo jëmee ci ay nasaraan si nga xam ne jaamukati ban lañ ak i ndox. Xam nga loolu tooñ la. Kii ñaan borom mu nga ñëw di ko jox xaalis naan Yàlla ji ngay jaamu ngi. Li tax Sëñ Tuubaa xañ ko mooy tëkkale gi may tëkkale Yàlla de am na morom, na moom mooy Yàlla, rawatina moom mi gën a xeebu naan moom mooy Yàlla, moo tax Sëñ Tuubaa xañ ko. Bu ko defee bala ñuy jàll dañoo bëgg a jaar ci bayit yi. Bayit yi ñu romb nga xam ne dañ doon nettali histoire te muy nettali bu yàgg, dañ coo bëgg a jaar. Jaar boo xam ne day doon jaar ba bëstal ngeen ñu koy teewlu man di ko xam. Kon ayesa naagaloona allahu Yàlla mi nii ci man iblisa iblis henda jéewale fa jéewale. Ayesa naagaloona allahu Yàlla mi nii ci man henda jéewale fa jéewale iblisa iblis. Isna daytuhoo ba ma ko woowee rek bi yaawali ci tur yi naan yaawali, ba ma koy woo ci tur yaawali rek Yàlla naaguloo na iblis ci sama jëmm ji, mënatut ci man benn, mënatut ci man dara, mënatut ci man benn kattan. Xablu ci lu jiitu nafa dàq na li xëyri mu jëm ci kurun man allahu Yàlla fii Ndar ci biit Ndar. Kulla asan bi ahli badrin ci darajaay waa ahlu badar. Al usudi ña di ay gaynde. Lan la dàq mu ne kadri samay nax-nax. Nafa li xayri lahu xablu fi ndari bi ahli badrin al usudi kadri. Yàlla dàq na mu daw jëm ci kurun man ca biit Ndar ci darajaay waa ahlu badar ñi nga xam ne ay gaynde lañ ñoom ñëpp, samay nax-nax la dàqee foofu ci biir Ndar. Nafa dàq na li xëyri mu jëm ci kurun man allahu Yàlla fi Ndakaaru ci biit Ndakaaru. Kulla asan wépp lor woo xam ne jaruxoo bijjoon na lor woopu lii jëmee ko ci man makkaaru iblis may pexe waa kon bi. Iblis mboolem pexe bu ma doon paxal ca Ndakaaru bijjoon ko jëmee ko sama kaw yépp Yàlla dàqal na ma pexe moom ci biir Ndakaaru la ma ko defalee. Xan la ma nee xamal na ma arrahmaanu Yàlla muy aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Xend safinati fa gaal ga bi an na nii ne man Sëñ Tuubaa xadimu maay kii sax dàkk di liggéeyal sil madina yónente bay borom madina, ndax subhaana man lii jaade bi safina bi xidmatin saahibil madina. Nee na tudd na ma sell ak Yàlla mi nga xam ne moo ma tàggatal jëmmi gaal gi may liggéeykat ak yónente bi nga xam mooy borom madina. Kon allama ni rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu sil madina. Waaye bara ani setal na ma allahu Yàlla la daa konaakide fa konaakide min kulli jaalibin ci lépp loo xam ne aji bijji la yilal manaakide jëmee ci ñu fëkk ya. Lépp loo xam ne safaanu maxroof la lu sariya bañ rek bi ma yeggee konaakide ci lam ci Yàlla setal ba ma dëj ci ba set wicc. Asaaba dàq na an nii muulis ma allahu Yàlla fii karambasa ci biir karambasa. Xam lu ci lu jiitu mubaaris yi ku doon jéem a liwtoo ak man waxal basa te nëbb na ko sax an nii muulis ma, ndax bi mu yeggee karambasa rek foofu la wàcc, nettali woon nañ ko. Daxaanee woo na ma arrahim Yàlla muy aji yërëm ko ko sob ci àlaxira. Xenda daaw mi fa daw me la xoo jëmee ma ci moom bi maa mooy daw me ga nga xam ne ax naa doylu loo na ma ca moom xani tasaaw mi walis waxaale ka. Yasara yombalal na lii ñel ma almuna li nga xam ne mooy sama mbébét la daali mbërwali fa mbërwali kan mu ne man mooy Yàlla mi nga xam ne xaada womat na lii jëmee ci man maa loo xam ne xaaba faddu na an kuli wali walis bépp wali, te mooy feeñu gi nga xam ne moom la ko waa ahlu badar feeñu woon noon yi ngir tiital leen ngir jàjj leen ci géej googu nga xam ne foofu la nekkoon ci barab yu lëndëm yi. Xaada womat na lii jëmee ci man ahlu badrin waa ahlu badar al usura ñi di ay gaynde. Kan moo ko def? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne sax sax dàq na alwaasiya way rambaaj ña wala xasooda ak way kañaan ña. Alwaasiya wala xasooda mooy biñ génne di def seen barabu entraîné kaay yi bay entraîné gis waa ahlu badar ñi def ab sappi yor ay kaal yu weex ci seen bopp yi.
Ñoom ñëpp ñi tiit, seen njiit lu xupp leen na leen buñ demee bu kenn wax xibaar bi ne gisoon nañ nangam. Loolu mooy dàq gi nga xam ne Yàlla dàqal na ko noonu yi, ndax keroog biñ ñëwee lañ gën a def Sëñ Tuubaa lu ko métti. Ci lañ commencé am yërmande ci moom, ñeewantu ngir lan waa ahlu badar guñ gis. Moo tax mu ne man sax saxal waasiya wala asoda al waasiya way rambaaj ña ak way kañaan ja, buñ demee ba nangatuñ maa teg lu métti, Yàlla dàqal ma leen, mooy waa ahlu badar lañ gis moo leen feeñu, ñi jàjjee ko nanguñ maa def lu ma naqari. Yaquudu dana womata lii jëmee ci man xay su akoona fu mu mën di nekk allahu Yàlla tabu siira mbégum laa ilaha illallah, mbégum laa ilaha illallah fu mu mën di nekk saa borom subhanahu wa taala daf ma koy womatal ci jamono ju nekk ak waxtu wu ne nekk. Waaw. Saaqa wala nafa ñaar yëpp gaa yi dañ koy jàng. Nafa dàq na li xëyri muy jëm ci kudu man allahu Yàlla fii maa yomba ci biir maa yomba. Maa la nga xam ne saa amoo naqari woon xal bi sama xol. Xamay bant ba mu sampoon ca maa yomba ñi sempi ko, capitaine ba sempi ko sànni ko na ko jàkk xewut fi. Nee na Yàlla dindi na loolu mu naqari woon ci xolam. Loolu mooy li ko naqari woon. Waaye wa laa yëkkati na aljan baa li nga xam ne mooy sama wàll te mooy irtifaa'ul manaaraati sooroole njaarim yi moom la ci jublu. Xar wasaltu yegg naa dëgg-dëgg yegg li laay ci Yàlla xenda galwaa fa galwaa. Wasaane ni ñoŋal na ma moom Yàlla xan jaali bi wasaane ni ñoŋal na ma xam maa yi jur walis lépp loo xam ne dana bijji albalwaa ay balaa. Lépp luy bijji ay balaa rek suñu borom subhanahu wa taala ñoŋal na ma ci ba nga xam ne loolee du ma jublu man sëriñ bi radiyallahu anhu. Kon nga gis ne loolu yëpp suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ci mbaaxam ak ci tawféexalam ak ndimbalam. Léegi nag bayit yi ci topp yëpp day firi bayit yu njëkk yi. Bayit yi yëpp day firi rek li nga xam ne mooy bayit yi njëkk yi, mooy bayit yi topp ci yëpp ba xasida gi jeex day firi bayit yu njëkk yi kese. Mu ne kitaabati samay mbind xablu ci lu jiitu la dal buxóor yi fa géej ga kafat fekk na xayaat yi sama dund xiyalal matxuuri pexam ka ñu dàq ka mu walis yërmande Yàlla ka nga xam ne mooy iblis laamatullahi alayhi. Nee na xasida ya moo doon taalif ca géej ya moo ma fegal iblis ci sama dund dootuma jublu mukk. Xasida yi rek gis nga xasida yi rek. Da nga dégg sëñ Muntaxa ne xasida yi rek, xasida yi de mën nañ lu ne. Xasida yi nga xam ne dañuy dàq seytaane. Waaw. Isa katabtu aw xarantu xar wala iblisu fawran ma xaman taxawala. Saa su ma bindee wala ma jàng iblis danaan wëqit daw. Wëqit mooy dawin woo xam ne nit ki tàgg dafa tàggoog sagom. Moo tax ma ne kitaaba di sama mbind xablu ci lu jiitu la dal buxóori fa géej ya, fa géej ya jam xu baxru. Kafan ñoo fegal xayaat yi sama dund xiyalal matxuuru pexem ka ñu dàq ka te mooy iblis. Bu waxee matxuur rek iblis day dugg, waaye mbokkam yi itam dugg, mooy ñi nga xam ne dañ koy yàqale. Allama ni xamal na ma ala alimu Yàlla mooy aji xam ja xenda saaxiraat fa géej gay aji fuur. Xamal na ma mi ma yasa u lu ko neex. Wa kafaani fegal na ma alkaafiraat aji weddi Yàlla ja. Nee na Yàlla muy aji xam ji te xam lépp te dara wumput ko, dafa dëñ ko ci lépp, moo ma xamal fa géej gay aji fuur jam xo saqara. Mooy géej gi gis nga boo demee ci géej gi da nga gis wàgg yi nu ñuy dóoree fuurit yooyu moom lay wax. Fuurit yooyu moom lay wax. Nga xam ne bi mu nekkee ci maayom ba gis nga garab googu mu wéy doon di bind, lu mu bind rek mu far. Lu mu bind mu far, lu mu bind mu far. Lu mu bind rek ndox mi far. Allamani al alimu inda saaxiraat mi maa yasa wa kafaanil kaafiraat. Allamani xamal na ma al alimu Yàlla muy aji xam lépp te peeg lépp te dara du ko rëcc. Xamal na ma inda saaxiraat fa géej gay aji fuur mi maa yasa lu ko neex. Nga xam ne lu neex Yàlla la xamal sëriñ bi foofu, waaye nekku na lu neex sëriñ bi la ko Yàlla xamal. Déedéet, lu neex Yàlla loolu kenn xamul nu muy toll. Waaye wa kafaani moom Yàlla fegal na ma alkaafiraat aji weddi Yàlla ca. Te mooy iblis laxmatullahi alayhi, waaye ak mboolem koo xam ne mbokkum iblis la rek day dugg ci biir maxnaa bi. Lam yen xu nuy jubluhun ma xendal bu xóori fa géej ya. Al muxriqaat ña da way lab. Daaxin wala koo xam ne aji wootee la li xam din ñeel ak naan sàngara aw daaxin wala koo xam ne aji wootee la alfasiqaat ak génn topp. Sëriñ bi nee na ba ma nekkee ca géej ga amul wenn rab woo xam ne nekk na ci biir géej gi lor ma. Déedéet mukk. Wala koo xam ne am naankatu sàngara wala koo xam ne dafa xëtt digleegi Yàlla yi nangul ko topp, kooku mooy ak fasiqaat, mooy li dal iblis fa fasaqa xana am di rëbb yi dafa génn topp walis digleeg borom. Gannaaw bañ diglee malaayka yépp ñu sujootal sunu maam Aadama moom dafa lànk, moo tax ñu tuddee ko fa fasaxa xanaa am rëbb yi, mooy koo xam ne dafa génn topp. Al muxrixaat mooy rab yi nekk ci biir géej gi nga xam ne ñoom dañoo man ndox. Xam nga lu mel ni jën tey bu génnoon rek faatu. Dafa am rab yoo xam ne Yàlla da leen bind ndox rek lañ man, buñ génnoon faatu. Ni man mi bu ma duggoon ci géej gi manuma ndox damay faatu. Rab yooyu itam nekk ci géej gi buñ génnoon dañuy faatu, parce que ndox ci la leen Yàlla bind, ndox rek lañ man. Ay xayawaan lañ yoo xam ne ndox rek lañ man, buñ génnee fu dul ndox rek dañuy faatu. Mu ne rab yooyu nag amul wenn wu mu ci mën a lor, wu ma ci mos a lor. Te géej ku nekk xam na yeey lor a ña nga fa, waaye mu ne benn mosuma ca lor.
Waaye ñi nga xam ne ay naankati sàngara lañ ak ñi nga xam ne dañoo xëtt digleeg suñu borom yi nanguñ ko wuyu te Yàlla lam leen digal yëpp nanguñ ko wuyu, ñooñu ñëpp mosuñ maa jublu ci géej gi. Maanaam jubloon nañ sëñ bi waaye sëñ bi moo leen jubluwul ñoom. Xam nga ña nga woon ak sëñ bi waaye sëñ bi ci bopp moo leen jublu. Lam yan xuni jubluhun ma xendal buxóori fa géej gi al moxrixaat ña di way lab daaxeen ak koo xam ne aji woote la li xam ne ñeel ak sàngara aw daaxee wala koo xam ne aji woote la alfasxat ak génn topp. Kii woote ak génn topp te mooy xëtt digleeg Yàlla yi wala koo xam ne naan sàngara rek mooy liggéeyam, ñooñe kenn jubluwul ma ci ba ma nekkee ci géej gi. Lépp day sant Yàlla. Yasara yombalal na lii ñeel ma aljamilu Yàlla muy aji taaru ji xendal muxlikaat foo way alaku ña seen tur yi ci la bokk. Maa loo xam ne saana nii moo ma ñoŋal xan jaalib ni walis lépp loo xam ne day bijj lil musrikaat ñeel ay bokkaalekat yu jigéen. Sëñ Tuubaa ne na Yàlla muy aji taaru ji di jëmil nga xam ne moom la doon jëflanteeg ci moom ci njaarim muy turu jëmil, gannaaw ba mu jëflanteeg moom ci géej gi turu jëlil. Ne na Yàlla muy aji taaru ji yombalal na ma foo way alaku ña. Xam nga al muxlikaat ci seen turel ndax mooy nit ñu sànku, nit ñu alaku, moo tax mu tuddee leen ko. Nee na loo xam ne nag moo ma aar moo ma ñoŋal ba siquma bokkaalekat yi jigéen ñi kenn ci ñoom dara. Xam nga almusrikaat dafa waxoon ci xasida gu tudd Minanul Baaqil Xadim fii mooy saatiraqal maqdom kama xamaani xan nikaahil musrikaat, Yàllaa ko xaar ba mostu denc koo xam ne bokkaalekat la bu jigéen. Kon seedeel ne Sëñ Tuubaa mboolem ñamu dencoon ñëpp ñu amoon tawhid lañ, waaye ñu daan wéetal Yàlla lañ, waaye ñu dëddoon ak bokkaale lañ. Ndax bokk na ci sant yam doon sante borom ci xasida goog kama xamaani xan nikaahil musrikaat, mooy xaar gi ko boromam subhaanahu wa taala aar ba mostu denc bokkaalekat yi nga xam ne mooy bokkaalekat yu jigéen ñi. Te daan nañ indi ay njegamaar yoo xam ne yu taaru lañ ci peggam ci géej ga di ko ñaawal, di jaxasoo ci seen pegg, di tuux, di naan sàngara, di tuur ndox ci peggam, yépp daan nañ ko def. Waaye Yàlla ñoŋal ko, yombalal ko foofee nga xam ne fa la nekkoon ci géej ga ca ñu ala ko ña, ba noppi ñoŋal ko, sàmmal ko boppam, téye ko boppam ba jogoon mukk di séq ak mboolem bokkaalekat yu jigéen ñi dara. Loolu kon sëriñ bi rek la ko Yàlla cërlee. Moo tax mu ne yasara yombalal na lii ñeel ma aljamilu Yàlla muy aji taaru ji xindal muxlikaat foo woy ala ko ña ba ma fa nekkee la ma yombalal. Maa loo xam ne la ma yombalal maa mooy la nga xam ne saana nii moo ma ñoŋalal boppam. Ñoŋal mooy protège nit koo xam ne dafa ñoŋ, du séq ak lu yoonam nekkut, lu yoonu Yàlla nekkut moom nekkut ca. Maa loo xam ne saana nii moo ma ñoŋal xan jaalibin ci lépp loo xam ne aji bijji la lil musrikaat jëmee ci bokkaalekat yu jigéen ñi. Lépp loo xam ne mën na maa ñoddi jëmee ma ci bokkaalekat yu jigéen ñi may séq ak ñoom lu watu séq ak ñoom. Nee na Yàlla muy aju taar ji moo ma yombalal loolee ba mu jàppandi ci man ba ñoŋalal ma boppam ba ma nekkee ci fa nga xam ne mooy woy alako ña, ba ma fa nekkee la ma Yàlla yombalal loolu.